ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi waa dellusiwaat ak yéen ci seen émission bi ñuy wax Xam sa diine, di ko defee fii ci studio bu Thiès Média, di ko ànd ak waa Thiès Média, di leen ko andil te seen mbokk Oustaz Moussa Wade di leen ko defal. Ginnaaw bi ñu waxee alhamdulillahi allazi amaata wa ahya, walhamdulillahi allazi yuxyi almawta, lahu alazamatu walkibriya walmulku walthana, wa huwa ala kulli cheyin qadir, xaaliqu linsan liyakuna xalifatahu fi l ard, kama qaal inni jaacilun fi l ardi xalifa. Wasalaatu wasalaamu ala almabuuthi rahmatan lilalamin, saydina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu santee borom bi nga xam ni moo sàkk dund waaye sàkk faatu, waaye moom mi nga xam ni lu am moo ko dogal, tey ñaan xéewal ci ngën ji mindéef sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey suñu tomb waxtaan dañ koy sof rek ci ñaari yi weesu woon, ndax bi njëkkoon ñu ngi doon waxtaan ci koor, waxtaan tam ci biir koor benn mbir mu ci am solo muy dimbalante, te ñu soxla woo ko ci jamono ji lool. Waaye ñu waxoon leen ni koor tam examen la, ndax laallakum tattaquun jooju examen la. Kon examen ki si at mi dañuy wax ni dafa am li ñuy wax garaatu taqwa, muy ragal Yàlla. Tey nag taqwa boobu nag, mbokk yi, lañ bëgg a ñëw pour jàngat ko ak yéen, ba ku nekk ci koor gi wala nga jóge ci koor gi di nga xam yan mooy muwaasafaatu taqwa, mooy yan melokaan la ki nga xamante ni am na ak taqwa di melokaanoon. Kon dañuy njëkk a wax ni jullit dafa am warugar. Jullit nag warugaram ci àdduna bii nga xam ne moo ko fi indi mooy jaamu Yàlla, comme ni ko suñ borom waxee: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Jaamu googu nag dafa am ñaari wàll yu ñu tuddee satrul iktisaab wa satrul ijtinaab, muy ñaari wàll, muy def ndigal yi, bàyyi tere yi. Te ñaari wàll yooyu yépp la yataxaqaqa illa bi taqwa. Ñaari wàll yooyu yépp du mat lu dul nit ki dafa am li ñu tuddee ak taqwa, muy ragal Yàlla googu nga xam ne moom lañ bëgg a jàngat tey. Moo tax suñ borom ni wa taqullaha xaqa tuqaatihi, ragal leen Yàlla dëgg-dëgg ragal, muy garaat bi gën a kawe ci jaam bi mu am ko. Waaye mu indi nag, comme foofu ñépp mënuñu fa egg, mu indi wa taqullaha mastataatum, mooy nit ki naa lu mën a ñëw ci sa kanam rek na nga feeñal ragal Yàlla fa sa kemtilaayal kàttan egg. Kon mbokk yi, képp koo xam ni bëgg na xam-xam, lañ koy dénk mooy fal yattaqi. Wa man arada rizqa, ku bëgg wërsëg wu dagan, alayhi bi taqwa, dafay ragal Yàlla. Waaye ku bëgg a mucc, fal yattaqi, ku bëgg a mucc àdduna ak àllaaxira, alayhi bi taqwa aydan, mooy na fa ragal Yàlla. Waaye nag kon mbokk yi, ñëpp dañ naan kon ñun de dañoo bëgg a ragal Yàlla, ndax comme ku bëgg a mucc day ragal Yàlla, ku bëgg a wërsëg day ragal Yàlla, ku bëgg alal day ragal Yàlla, lu nit bëgg day ragal Yàlla. Kon lan moo di ragal Yàlla? Ñu ne ragal Yàlla mooy imtisaalul awamir wajtinaabu nawahi, mooy nga def ndigali suñ borom yi tabaraka wa taala, bàyyi tere yi. Ndax suñ borom deesu ko ragal comme ni ngay ragale gaynde wala ni ngay ragale jaan, nga xam ni jaan ji bu ñëwee da nga koy daal di bëgg a jël sa kuur wala dara daal di koy faagaagal boo ko jekkoo, ndax bu la jekkoo lor la. Kon boo ko jekkoo daal di koy faagaagal. Deesul ragale Yàlla noonu. Waaye ragal Yàlla mooy da ngay an laa yafqidaka xaysu amarak wa an laa yaraaka xaysu nahak, mooy suñ borom bu mu la ñàkk fa muy digale, mooy fa ndigali suñ borom nekk, bu la fa suñ borom ñàkk, mooy toujours defa ne, waaye suñ borom bu mu la seen fa muy tere. Kon noonu la ñuy ragale Yàlla, mbokk yi. Kon man humul muttaquun? Kon ñi ragal Yàlla dafa am ay jikko yoo xam ni dañ ko war a am, dafa am ay jikko yoo xam ni dañ ko war a jikkowoo. Ñi ragal Yàlla humu raakiuuna saajidun fi salatihim yastashcuruuna alxushua lillahi wa rahba minhu, fa yanakisu dalika ala sulukihim wa muamalatihim, kama qaala taala: inna alsalata tanha an alfahshai wal munkar. Mbokk yi daal, ki ragal Yàlla day feeñ ci julleem. Kii ragal Yàlla dafay doon koo xam ne ku fonk julli lay doon. Du doon koo xamante ni bu nekkee ca palaasu liggéeyukaay ba, bu liggéey bi doxee mu ne négal ba ma wàcc julli, bu nekkee ca commerce ba bu doxee mu ne négal ba ma wàcc julli. Te looloo bari. Da nga gis koo xam danaa man ne bu ma wàccee li may njëkk a tal mooy fay sama bori julli. Pourquoi? Pourquoi ngay fay sa bori julli? Pourquoi fa nga doon liggéeyee julli woo fa ba waxtu julli wa jotee? Inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta. Julli dañ ko utal waxtu. Xoolal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu ànd ak saxaaba yi di xare, bu ñuy xare ba xare bi metti ba julli jot, suñ borom danaan leen julli leen.
Ci biir xare bi. Mais mbokk yi, xareel lislaam, jël sa jaasi di dóore ñu lay dóor, julli jot suñ borom ni la jullil. Yonent bi daan xaaj sàppe si njaa mbooloo mi ñaari xaaj, benn xaaj ba dem ànd ak moom di julli. Bu jullee fekk dañ daan wàññi, bu jullee ak ñoom benn rakka, mbooloo ma, maanaam bu jullee ak ñoom benn rakka daal di toog, daal di taxaw xaar mbooloo ma eggale seen benn rakka, taaye sëlmal delluwaat ca front ba, beneen mbooloo ma ñëw mu àndaat ak ñoom benn rakka ba, moom taaye sëlmal dellu ca front xeex ba, mbooloo ma ca des eggale seen beneen rakka fekk ko ca front xeex ba. Nga xam ni kon boobaa ña ngay xeex di julli. Dem ba ne nag bu xare bi mettee fa rijaalan aw rukbaanan, maanaam moo xam ngeen war, moo xam ngeen di dox, waaye dee leen julli ca noona, ca nanga ko mane. Kon nga gis ne julli ndekete wàccul kenn. Da ngay dem ba yoroo laab sax, amoo foo jàppoo, amoo foo tiim, lislaam ni la jullil noonu, bi duuni wuduin wala tayammum. Jullil, bul jàpp, bul tiim sax, da ngay julli. Nga yor yére boo xam ne sobe da cee nekk, amoo beneen yére, lislaam ni la julli waale ak moom. Nga soloo benn yére, amoo benn yére boo sol, lislaam ni la jullil uryaanan, bañ a sol benn yére, làqul fenn rek julli. Kon nga xam ne julli ndekete wàccul kenn, wàccul kenn. Yow nag nga toog sa kër, nekk ci sa activité, sa liggéey wala dara, bu julli jot nga ne damay bàyyi ba dem kër ga fay, foo ko teg? Kon ñu xam ni kon ñi ragal Yàlla mooy ñi nga xam ne dañuy teewal ragal Yàlla seen biir ci bu ñu julli nag, waaye duñ jullee nu mu leen neexee, këpp këppal rek, sëgg siggi, pare, salaamaaleykum, daal di dem. Déedéet, da ngay teewlu ci julli gi. Yastashiruna xushu'a lillah, dañuy feeñal ragal Yàlla ak tiit ci suñ borom. Loolu nag day dem bay marqué ci seeni jëflante. Moo tax ñu naan inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Kooku jullikat boobu day mujj julleem googu day tax ba dootul mën a def lu bon, dootul mën a def lu ñaaw. Kon aydan almuttaquun aydan fi xarakatihim wa sakanatihim yactaqiduuna anna Allaha yarahum fa yuballiquuna bi tasarrufatihim darajat al ihsan alladi nawaahu bihi rasul sallallahu alayhi wasallam bi qawlihi an tacbuda Allaha ka annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Mu ni ñi ragal Yàlla tam bokk na ci seeni melokaan mooy ñi nga xam ni seen yëngu ak seeni dal dañuy jàpp ni Yàllaa ngi jàkkaarloog ñoom. Mooy dañuy xam ni Yàllaa ngi jàkkaarloog ñoom. Fu ñuy liggéey, bu ñuy jëflanteeg nit, bu ñuy waxanteeg nit, bu ñuy wuyu téléphone sax, dinañ xam ni ki ñuy wuyu gisu leen, waaye Yàllaa ngi leen di gis. Ba duñ ko ni maa ngi barab sàngam te newuma fa, duñ ko ni maa ngi def nangam te defuñu ko, waaye dañ xam ni keekat ma gisu leen, bu leen lu leen neex wax, waaye am na ku leen di gis, ku mat a bàyyi xel muy Yàlla. Na ko xale ba defoon ak baay ba, ndeysaan, xale bu ragal Yàlla. Baay bi nekk jëlkatu yëfi jàmbur, maanaam ba baay bi ne ko nag tey gunge ma, dafa am benn tool bu ma bëgg a lijjanti ji. Bu xale bi ànd, mu ne ko taxawal ci sili bu yoon yi. Xale bi bu ñu xamul sili bu yoon mooy yoon ñeenti yoon yu daje. Xale bi taxaw fa, mu ne ko kuy ñëw rek wax ma. Baay bi yéeg ci pom gi ba dem ba jàpp benn doom pom bu bëgg koo dagg rek, mu ne ko baay am na ku lay gis, baay am na ku lay gis rek. Baay bi ni cirib daw, mu ànd ak xale bi daw ba sori. Baay bi ne ko kan la? Mu ne ko Yàlla. Baay yaa ne moon ku la gis ma wax la ko, Yàlla mi ñu gis baay. Ca la baay ba bàyyee sàcc ba faw. Kon ñu xam ne nit ki tamit bu demee bay bëgg a def dara ci ginnaaw miir yi wala ci biir këram wala ci ab ruqam, na xam ne kenn gisu ko de, waaye Yàlla nga koy gis. Te Yàlla moomu rek moo mat a bàyyi xel. Mooy kon ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel seen yëngu ak seen dal, dañuy gis ne Yàlla mi ngi leen di gis ba seen jëflante, seen lépp ñu rafetal ko. Moo tax yonent bi ni jaamu Yàlla dëgg, rafetal dëgg, mooy da ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi gis Yàlla. Soo gisul Yàlla, xam ni Yàlla ngi lay gis. Kon ba tey bokk na ci mbokk yi muwaasafatu taqwa, mooy melokaan yi nga xam ne ñi ragal Yàlla dañ koy melokaana. Wa humul amiruuna bil maaruf ibtigaa mardatillahi la raghba fi nafi dhat aw matlabun dunyawi, naahuuna anil munkar li tabdu lxayat kama yuhibuha Allah, wa hum alxaafiduuna li xududillahi aydan, aamiluuna bi sharaihi, munafiduuna li ahkaamihi allati taxmi alfard waljamaa. Mu ne ñi ragal Yàlla tam bokk na ci seeni melokaan mooy ñi nga xam ne dañuy digle lu baax ngir jëmmi suñu borom. Dañuy digle lu baax ngir jëmmi suñu borom. Léegi nag bëri na ñuy wax ñoo xam ne dañoo bëgg siiw rek wala bëgg ñu xam leen, waaye nit ki ragal Yàlla dëgg, suy wax wala muy digle, Yàlla dong tax muy digle. Yàlla dong tax muy digle, suy tere tam Yàlla dong tax muy tere, ngir bëgg dund gi jekk, ngir bëgg nit ki tegu ci aw yoon. Ba ci sax borom kër gi dañ koy interpeller. Borom kër ci këram nay digle te Yàlla tax. Képp ku nar a def ci kër gi lu wuuteeg li Yàlla digle, na taxaw jihaar ko ak yow. Bu mu nangu nit def ci këram lu deexul Yàlla. Bari na yu bon bon yu ñuy wax ci kër yi lay xewee, te borom kër yaa nga fa, waaye day mel ni borom kër yu bari dañuy gumba lu ci li xale yi di def ci kër yi, te am nañ ci responsabilité. Te xale bi bu fekkee dem na ba mën a liggéey, bu indee saako ceeb, indi dëwlin, nga kontaan lool. Bis bu demoon ba waroon a indi saako ceeb weer wu dee, indiwul dëwlin, indiwul saako ceeb, fayul courant bi, nga boole ko ku ne, dem ca nijaayam, dem ca bàjjanam, dem ci imam bi, dem ci ay xaritam, ku ne nga woo ko waxal ci diw moo doon indi nangam, indeetu ko, léegi jàppul ci kër gi, léegi nangam. Waaye bu diw moomu julli jotee julliwul, wala muy indi jigéen ñu ko lewul di leen entrer ci biir kër gi, di def lu naqari Yàlla ci biir kër gi, yow sa yoon nekku ci.
Yow daal l'essentiel que na fay courant, fay ndox, andi ceeb ak dëwlin. Leneen lu mu def ci kër gi, bu doon xar kër gi ak lu xaraam it, sa yoon nekku ci. Kon loolu day mel ni kon yow li ngay sàkku ci moom mooy intérêt àdduna rek, mais li Yàlla bëgg ci moom jéemoo ci dara. Kon mbokk yi, ñu xam ni ki ragal Yàlla kon noonu lay def, mooy ki nga xam ne maanaam li muy digle wala li muy tere Yàlla doo nga koy tax, waaye du ko def ngir intérêt àdduna, wala du tere du digle ngir intérêt àdduna, wala mu tere ngir intérêt àdduna. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di wax ni tamit yéene ngeeg seen Thiès Média, seen télévision di télévision askan wi muy Thiès Média, ñu nekk ak yéen ci émission bi ñuy wax Xam sa diine, Oustaz Moussa Wade di leen ko defal. Kon mbokk yi, ñu xam ni ñi ragal Yàlla tam bokk na ci ñi nga xam ni dañuy moytu li Yàlla moytuloo, waaye di def li Yàlla digle. Mooy lépp lu Yàlla ni dafa xaram, du ñu xool intérêt nit ki ba def ko, du ñu topp nit tam ci lu naqari suñu borom tabaraka wa taala, ndax nañ ne la taata li maxluqin fi maasiyati l xaaliq, maanaam nit ki du topp mbindeef ci lu naqari aji bind ji. Kon li ngay def, ku la ko mën a digal te mu naqari Yàlla, bu ko def. Waaye li la Yàlla tere tam, ku la ko mën a digal te mu leer na Yàlla dala koo tere, amoo droit def ko. Doomu aadama kon ki ragal Yàlla mooy ki nga xam ni day moytu fi Yàlla moytulu, waaye li Yàlla digle mu di ko def. Kon ñi ragal Yàlla ba tey bokk na ci seen melokaan, hum yaarifuuna an al insan bayna al xayri wa char. Dañu xam ne nit dafa nekk ci xéewal, waaye yenn saa itam leneen day ñëw, ndax buñ jàpp ni àdduna day dem rek lépp di neex, comme jafe-jafe yi ñu nekk, jullit bi na ci jànge ni nattu nag foog muy ñëw. Parce que nag nattu yenn saa yi mu ñëw foo xam daf lay fàttali, surtout nattu yi ñu nekk muy feebar bi tasaaroo ci àdduna bi, nañ xam ni nattub suñ borom la ci jullit bi. Bu dee yéefar bi mbugal la ci moom, waaye bu dee jullit bi nattu la ci moom. Moo tax ñu xam ni ñun daf ñoo war a jàngal dara, suñ jàngalul dara rek dañuy daal di perte ci loola. Mooy nañu gëm ni jullit bi nañ xam ni yiw day ñëw, waaye yenn saa yi safaanu yiw day ñëw. Comme ni Yàlla di soppee guddi ak bëccëg, noonu lay soppee mbiri jaam ñi. Yenn saa yi mu jafe, yenn saa yi mu yomb, yenn saa yi mu metti, yenn saa yi mu neex. Noonu nag la Yàlla tërale suuf si, noonu la Yàlla tërale dund gi. Képp koo xam ne nag suñ borom nee na, képp koo xam ne d'accord ci sama dogal, li ma natt bi ma lay teg nangu woo ko, génnal sama ron asamaan ak sama kaw suuf te wuti beneen borom bu dul man. Te yaakaar naa loolu kenn mënu ko. Kon nag nit ki boo nekkee ci kaw suuf, gëmal ni tam Yàlla daf laa war a nattu. Waaye ñu bari dañoo jàpp ni fi dool àdduna sax bu ñuy julli sax te amuñu dépense sax, ñu jàpp ni waratuñoo julli. Li tax man maa ngi jullil Yàlla di woor ba pare mënumaa am sax dépense. Yàlla waxu la boo jullee ma may la dépense, waxu la boo wooree ma may la dépense, mais dépense wërsëgu Yàlla la wum lay jox. Waaye julli gi ak koor gi yaa koy defal sa bopp te moo la fi indi, te bu ëllëgee Yàlla fay la ko. Kon nit ki na jàpp ni àdduna bu doon dafa war a neex ci ki gën a baax, kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo daan dàq dund ñépp. Yonent bi daana toog ay fan këram, aswadayni lañ daan jëfandikoo. Nga ni ma aswadayni mooy lan, oustaz? Ma ni la mooy ndox ak tàndarma. Yonent bi daana toog ay fan këram, ndox ak tàndarma la ñuy jëfandikoo. Kon ñu xam ne maanaam àdduna gu jag, àdduna du jag. Àdduna bu doon jag yépp, bu fekkoon Yàlla da ko bind ngir mu war a jag, ki koy jaamu la koy jagalal, kon yéefar du fi am lu tolloog laafu yoo du ko fi am ci àdduna. Waaye Yàlla daa bindee àdduna noonu. Boo xoolee sax ñi ko jaamul sax, da nga naan ñoom la seen àdduna gën a jag, ndax ñoom lu ñu def ci lu baax fii la leen ko Yàlla di faye. Yéefar bi lu mu def ci lu baax fii la ko Yàlla di fayee ci àdduna, du am alaxira dara. Yow nag li nga def ci lu baax Yàlla fayewu la fii dara, lépp dala koy dencal ba ëllëg. Kon na nga xam ne ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Maanaam àdduna moom na jullit bi jàpp ni kaso la ci moom, ndax lépp lu la tee dem àjjana kaso la ci yow, te àdduna moo la tee dem àjjana yu jullit bi, ndax booy faatu di dem àjjana. Waaye yéefar bi nag lépp lu ko tee dem sawara àjjana la ci moom, te àddunaa ko tee dem sawara, kon àjjana la ci moom. Kon jullit bi day gëm loolu. Ñu xam ni kon àdduna jullit bi fi nekk, li nga xam ne moom la suñ borom wax du ko dal. Suñ borom lan la wax? Dafa mel ni suñ borom daa jàmbat, dafa mel ni dafa jàmbat. Ñun jullit war nañu déglu jàmbat boobu te moytu ko. Dane wa iza massa naasa durrun daaw rabbuhum munibina ilayhi tuma ida adaqahum minhu rahma ida fariqun minhum bi rabbihim yushrikun. Suñ borom dafa ni nit ñi day li may jàmbat mooy ku ci lor dal man lay woo. Iza massa naasa durrun daaw rabbuhum munibina ilayhi, ku ci lor dal man ngay woo man Yàlla. Oto bi da nga ciy dugg, pono oto bi ne tëll, sëmp ñëpp laa ilaha illallah, laa ilaha illa, laa ilaha illa, laa ilaha illa. Yàlla def ci xelum safoor bi ak dal ak teey, moo ko ca def de moom borom bi tabaraka wa taala. Safoor bi di man manee oto bi, Yàlla naj oto bi, téelu ko ba oto bi taxaw, ku nekk wàcc, ku ne wàcc ulee alhamdulillahi rabbil alamin, ñépp seen xel dellu ci Yàlla. Déedéet, kee nga làmb ndiggam sama xaaw gi dey, sëriñ bi nee na moom ku ko takk doo dee ci accident. Kee ngay sant bee sëriñ, kee ngay jàpp, kee ngay kan. Yàlla nee na man fàtte nañ ma bu yàgg. Yàlla nee na fàtte nañ ma, man mi taxawoon ba oto bi mucc, te man lañ doon woo bi oto bi amee problème. Nga dem ci jigéen jay am doom, mu tëdd ci lal ba, Lal ba war a am doom, lan lañ koy wax? Tuddal yaa Latif, yow borom ñeewant gi. Da ngay gis sax jigéen joob da cay yem sax ne Yàlla ñëwal te bul yónnee, yaa Latif ñëwal te bul yónnee. Yàlla sax yónni malaaka wóolootuñ ko, Yàlla rek lañ bëgg mu ñëw. Ñaa ko waxal yaa Latif, yaa Latif, bokk ci sax Yàlla ñëwal te bul yónnee, yaa Latif ñëwal te bul yónnee, yow borom ñeewante gi ñëwal wuy si ma, dimbali ma te bul yónnee. Waaye nee na bu ma Yàlla nee bu ma ko man manee def la may def ba mu am gone ci jàmm ak salaam, au lieu ñu sant ma, waaye déedéet, nee na làmm na xaawam, ndox mañ ko joxoon, sëriñ ba ko joxoon ak xaaw ni ko di nga am doom jàmm. Bu dee ay sëriñ bi am naa doom jàmm, ma de ni ma tiite woon, waaye sa xaaw gi day baax na, sa nangam, Yàlla nee na fàtte nañ ma. Doomu aadama war naa moytu loolu, ki ragal Yàlla war naa moytu loolu, xam ne bu lor ñëwee Yàlla ngay woo, bu Yàlla tegee lor gi santal Yàlla te delloo njukkal suñ borom tabaraka wa taala, te xam li Sëriñ Tuubaa wax radiallahu taala anhu: an nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani. Maanaam njariñ ak lor ci Yàlla rek lay jóge, du jóge ci ko weex, du jóge ci ko ñuul. Kon doomu aadama bi war naa xam ne bu ragalee Yàlla mooy ki nga xam ni lu ko mën a dal day xam ni lii ci Yàlla la jógee tabaraka wa taala. Tey day xam ne àdduna laysa daara thawaabi wal iqaab, wa innama hiya daarul imtihaan wal ibtila. Ndax jullit bi day xam ne àdduna du kër gu Yàllay faye, du kër gi Yàllay mbugalee, waaye kër la goo xam ni Yàlla daf lay teg nattu, waaye ngir xool ba xam li ngay wax dëgg la ci yow. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Suñ borom nee na dama leen di nattu ba xool kan moo gën a rafet ay jëf, kan moo gën a rafet la muy indi ci boromam boo léegi. Ndax kat mbokk yi, nañ xam ne lii dal jullit bi ci jafe-jafe, ci yéefar bi ci jafe-jafe ci àdduna ak ay metit ci pertement, loolu kat fawzu wa najaax lay doon lil muminil waathiq billah, maanaam texe lay doon ak xéewal ci jullit bi nga xam dafa dëgërlu ci Yàlla. Jullit bi dëgërlu ci Yàlla, lépp lu ko dal xéewal lay doon. Ñu déglu xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci loolu. Ñun yonente bi lan la wax? Dañuy ajaban li amril mumin. Man dey sang bi sallallahu alayhi wa sallam, man dey yéemu naa ci mbiru jullit. Ñu ne ko yonente bi, lu la ci yéem? Mu ne inna amruhu kulluhu lahu xayr wa laysa dalika li ahadin illa lil mumin. Nee na mbuuram lépp yiw la, te loolu day na ngeen xam ne kenn amu ko ku dul ab jullit. Ñu ne ko yonent bi, noonu nan la demee? Muy ne asaabahu sarra fa shakara fa kaana xayran lahu, aw asaabahu darra fa sabara fa kaana xayran lahu. Ñaar rekk fi ne, neex ak naqari, lu jafe ak lu yomb. Yonent bi ne jullit bu ko lu neex dalee mu sant, nee na yiw la, Yàlla bindal ko tuyaaba. Bu ko lu jafe dalee mu sax mu muñ, Yàlla bindal ko tuyaaba. Bu ko feebar dalee wala mettit dalee wala ñàkk wala dara mu muñ, Yàlla bindal ko tuyaaba. Boo am ñëwee xéewal ñëw mu sant, Yàlla bindal ko tuyaaba. Te ñaar yooyu rek fi nekk mbokk yi, benn mu neex wala mu naqari, mu jafe wala mu yomb, te bu ci am rek jullit bi dañuy jële tuyaaba. Kon dëkkate jullit bi léppam tuyaaba la, te loolu kenn amu ko ku dul jullit. Mu ni tam bokk na ci jikko yi nga xam ni ki ragal Yàlla da koy melokaanoo, mooy yactaqiduuna anna al maal maal Allah wa annahum xulafaauhu wa anna alwaahiba qad amara bi infaqihi fi wujuhi albir xaysu yaqul wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fihi. Mu ni ki ragal Yàlla day xam ne alal ji Yàllaa ko moom. Da nga gis sax borom kër bu taxaw ci këram ne man kenn du ma yaakaar yàpp ma, kenn yaakaaru la, Yàlla rek lañ yaakaar. Ku Yàlla bàyyi woon ak sa ginaar gi ci kër gi, ginaar gi dee. Dañuy xool sax mala yi nga xamante nit a koy yor. Da nga gis mala moo xam ni dafay yooyo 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 yooy, ndax dafa mel ni ko xaw a wékk dundam ci nit. Waaye da ngay xool rabi àll yi nga xam dañoo ne ci àll bi, lu bekkoor bekkoor, lu nawet sori sori, da nga gis boo ci gis day suur a suur a suur. Néew na nga gis kéwél gu yooy wala nga gis benn rabu àll ci rabu àll yooyu lu yooy. Kon ñu xam ne Yàlla moom moo yor nit, waaye kenn yorul nit. Wa ma min dabbatin fil ard illa ala llahi rizquha. Lépp lu dukkat ci kaw suuf, Yàlla moo yore wërsëgam. Kon ki nga xam ne nag dafa am alal, na xam ni Yàlla daf koo def mu nekk représentant suñ borom tabaraka wa taala ci alal jooju. Bu nekkee représentant ci suñ borom ci alal jooju nag, suñ borom dafa am nu mu ko ci digal. Mooy lam ko ci digal mooy mu dimbalee. Mbokk yi, li Yàlla wàcc ci kaw suuf doy na waa kaw suuf si. Yàlla da ngay gis sax ñu ngi wax véhiculer ay message naan tubaab yi wala naan damay bañ a tudd tur sax, presque naan dañoo bëgg wàññi population àdduna bi ndax li nekk ci àdduna bi doyu leen pour dund gu neex. Loolu du amul, amul. Yàlla lu mu wàcce ci kaw suuf ëpp na waa àdduna bi. Duñ wax doy na leen, waaye ëpp na leen, mais nañ koy séddalee moo maanduwul. Sénégal gi li fi Yàlla wàcc ci xéewal, ñi fi yor alal doy na waa Sénégal, ñépp waroon a dund ci dund gu neex, waaye niñ koy séddalee moo baaxul. Daa gis koo xam ne mi ngi denc ay milliards, koo ci jox poste mu jàpp ni poste bi moom dafa war a jekk, dafa war a jekk. Tabax na étage bu rëy, jënd ay parking, waxuma la benn oto waaye parking oto boo xam ni daanaka benn la ciy war, Parking ñoo xam day gaare ba far yàqu sax te bees la koy jënd, yor lu dul jeex, denc lu dul jeex, maanaam ay mbokkam ñi ko jege xiif di sonn, di am ordonnance yu ñu jëndul. Te loolu yépp ñu ci baree bare lañ dajale alalu réew mi lay doon, alal la ju ñëpp waroon a bokk, waaye nañ koy séddale moo baaxul. Kon mbokk yi, ñu xam ne alal ji ci àdduna bi doy na waa àdduna. Kon nañu xam ni képp ku Yàlla jox responsabilité li nekk ci sa alal ci xalal, na nga xam ni moomoo ko, population bi ñoo ko moom, da nga leen koy delloo. Ki nga xam ne tam Yàlla daf ko may mu moom alali boppam te alal ji bëri ba ëpp ko, na xam ni la ca ëpp daf ko war a séddale ci ña jullit yi, ndax moom lantinoor la te lantinoor wërta téye diw. Kon su ko defee, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu, nga xam ni joxeet du tax a ñàkk. Nit ki lu muy joxe rek, suñ borom nee na tabaraka wa taala, dama ko koy remplacer, dama ko koy weccoo. Kon ñi nga xam ne dañuy ragal Yàlla daal, dañuy xam ne alal ji alali suñ borom la, nit ñi njabootuk suñ borom la. Kon suñ borom nee na ki gën ci nit ñi mooy ki gën a baax ci njaboot googu, ki gën ci nit ñi mooy ki gën a mën a dimbalee njaboot googu. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel loolu, rawatina nag jamono bi ñu nekk. Waxoon nañ ko suñu émission bi passé, nga xam ne nit ñi soxla nañ dimbal. Nañu xam ne jàkka yi nañu dimbali seeni jullikat, maanaam ña tane ca jàkka ya, ña fay julli, am na ñu tane, am na ñu tanewul, ña tane nañ dimbali ñi ñu tane. Ba ci sax kees ga nañ ko mën a jël sax bu ko nit ña soxlaa, maanaam au lieu ñu dolli tabax wala ñu dolli peinture wala ñu dolli karo, ñu jël ko dimbali ko, maanaam ña nga xamante ni ña ngi fay julli te amatuñ lu lekk wala amatuñ lu ñu naan. Waaw, kon ñu fàttaliwaat rek ni ñu ngi ak yéen ci seen télévision Thiès Média, ànd ak yéen ci seen émission bi ñu tudde Xam sa diine, Oustaz Moussa Wade di leen ko defal. Kon ñu wax ni rek kon jàkka yi war nañ ci liggéeyaat bu baax a baax a baax. Wax jàkka social daf cee bokk, ndax suñ borom dafa ni war kaw maa raakiin, dem leen julli ji ca mbooloo ma, waaye julli ji ca mbooloo ma maanaam ngir xamante, ngir dimbalante, ngir jàppalante, loolu daf cay bokk bu baax a baax. Daayira yi bu ñu jàpp, nañ jàpp, bu ñu jàpp ni kees yi yóbbu ko rek ziyaare ji lañ ko war a def, wala defee ko cant rek. Waaye tey cant gu mag gaa ngi, tey ziyaar gu mag gaa ngi, mooy lan? Mooy membre daayira bi am na ñu néew doole ñoo xam ne tey daanañ joxe seen 20 ak seen 10, waaye tey mënatuñ ko, tey seen liggéey yàqu na, tey balaa ñoo lekk fu na leen jëm. Kon na daayira bi toj kees gi, xool ña ko ña soxla ndimbal, ñu dimbali leen, ndax arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Kon ñi ragal Yàlla ñooy ñi yërëme, te ku yërëme Yàlla yërëm la. Yàlla nee na yërëm leen ñi ci kaw suuf, ñi ci kaw asamaan yërëm leen. Kon mbokk yi daal, ñi ragal Yàlla mooy ñi dimbalee, ñi xam ne ñoom représentant Yàlla lañ ci alal ji. Su ko defee ñu joxe ko fi ko Yàlla bëgg, dépensé ko fi neex Yàlla. Ndax koo gis mu am alal te dépensé wu ko fu ko neex Yàlla rek, gis nga kuñ fiy tuddee làmb, tudde koy soirée, tudde koy lu ne, mu dem fay battre di joxe alal ci lu naqar Yàlla, ndax alal ji foog mu dem. Kon def ko fi neex Yàlla moo gën di ko def fu naqar Yàlla. Bu ëllëgee min ay nag tasaba ay nag tasabtahu wa fi ma anfaqtahu, dina la sonal. Foo jële alal ji, foo ko dépensé. Bu fekkee nag fa nga ko jële woon neexoon na Yàlla, fa nga ko dépensé neex na Yàlla, mbokk yi, boobaa di nga noppalu, say mbokk noppalu, di nga am ay xéewal. Kon Yàlla nañ ko Yàlla defal. Kon mbokk yi, ñu xam ni foofu la ñuy, maanaam ñu gis ne foofu la ñuy taxaw ci alal. Ñu xam ne alal daal war na nit ki war naa fexe maanaam di ko def maanaam ci li neex suñ borom tabaraka wa taala. Ñu ne suñ borom ndax dafa sax waxaat benn aaya boo xam ne maanaam war naa dalal xelu kiy dépensé ci yoonu Yàlla: in tuqridu llaha qardan xasanan yudaa'ifu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun xalim. Suñ borom nee na boo ma lebalee bor bu rafet, bor bu rafet nag mooy lan? Mooy ni ngay saraxee nga nëbb ko, def ko te Yàlla tax, bañ koo fësal, bañ koo jéebaane. Ki ngay saraxe tam nga jàpp ni gënoo ko, waaye Yàlla dogal ci moom ñàkk, dogal ci yow nga am, nga jox ko ci joxin wu baax, jox ko ci loo xam ni yaag moom ak Yàlla dong ko yëg. Yàlla nee na loolu mooy bor bu rafet. Nee na boo ko defee dama la koy fulal te dama lay jéggal say bàkkaar, ndax Yàlla mooy aji jéggalaakoon gi. Kon mbokk yi, tey foofu la ñuy taxaw ak yéen, maanaam ci seen émission maanaam Xam sa diine. Maanaam ñu indi woon tey li ñuy tuddee ak taqwa, muy ragal Yàlla, nga xam ne tey mooy diplôme bi nga xam ne moom la ñu war a jëlee ci koor gi. Wax nañ leen ne yenn ci jikko yi nga xam ni ki ragal Yàlla noonu lay doxee ci dundam, noonu lay melokaanoo ci dundam. Kon yow da ngaa war a gëm ni boo nekkee ci koor gi noonu nga war a doxee, soo génnee ci koor gi tam jikko yooyu la koor gi war a bàyyi ci yow. Waaye bu ko bàyyiwul ci yow kat, day mel ni kon koor ga maanaam la Sëñ Tuubaa waxoon rek: wa rubba saimin ma al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. Bëri na ku woor ak mbooloo mi te xiif rek la cay am. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon ñu xam ne nag ki nekkoon ak yéen ci caméra bi mooy Serigne Petit Gueye, moo nekkoon ak yéen ci caméra bi, Yàlla na ko Yàlla doole. Ah, ki nekkoon ci réalisation bi mooy sëñ Abdou Mbacke Sow, di ko baax, macha Allah, di ko xam ni kuy liggéeyal diine la, ku jàpp ci luy yëkkati lislaam la, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Montage soxna Roqee Jaañ, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Ñoom ñoo àndoon ak ñun Maanaam ci émission bi di nuyu bu baax nag suñu waajur Serigne Birane Wade, suñu waajur jigéen Soxna Fan Ndiaye, di nuyu bu baax baax nag mbokk jumaa ji yépp rek, di nuyu itam asxaabul kahfi, di leen beral nuyoo, nga xam ne mooy mbooloo mi nga xam ne man ak sëñ Abdou Bakké mii ci lañ bokk, ak ñi ci bokk ay may ci bokk yépp. Dañuy bañ a lim ndax du fi xaj, waaye ku ci bokk rek na nga xam ni émission bi ñoom bokkoon na ci ñi ko daan taxawu ca jumaa ja. Kon muy seen émission tam di émission jullit yépp, kon nañ ko xam ñoom asxaabul kahfi. Di nuyu bu baax a baax waa jumaa ja, sëñ imam Fallou, sëñ Mody Diouf, sëñ Pape Thioub, sëñ Cheikh Fall, di nuyu ñoo ñëpp, sëriñ Maysa Gueye, di nuyu suñu baay tam bu baax, sëñ baay ci Yaasin ak waa daayira bépp, waa daayira Tazawudu Shubaan bu sëñ Mamor ak Tazawudu Shubaan bu sëñ Boubacar Diop. Ñu ngi nuyu daayira yépp rek, di nuyu mbooloo mi yépp, di nuyu suñu xarit yi nga xam ne ñooy ànd ak ñoom guddeeg bëccëg, di nuyu itam samay soxna bu baax a baax, soxna Ndey Njaay ak soxna Ndey Saw, ñu ngi leen di nuyu baax, soxna Ndawa Saaxo, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla seen njaboot Yàlla na ko Yàlla barkeel, di nuyu suñu njaboot tam ñëpp, Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla nangu koor gi, nangu jaamu Yàlla yi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى.